Démb lu am solo, image yu rafet moo fa am ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Leicester City ak Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté. Gannaaw bi nga xamee ne kat joué nañu ba jant bi so bi dog jotee, ki nga xamante ne mooy arbitre bi daal di arrêté match bi. Ñi nga xamante ne ñooy ay jullit la ñu daal di dem dogi, ku ci mel ni Cheikhou Kouyaté, Wesley Fofana ak ki nga xamante ne mooy Söyüncü daal di dem def li nga xamante ne mooy dog seen koor, daal di dellu siwaat ci match bi. Mu nekk image yu rafet yi nga xamante ni yeneen championnat yi war nañ ci di bàyyi xel, di ci jàngee, ndax ki nga xamante ne mooy Demba Ba, problème yu mel noonu rek la am fan yi ba tàqale ko ak clubam boobu nga xamante ne fa la doon footballé. Bayern Munich moom léegi leer na, xam nañu ki nga xamante ne mooy war a nekk seen coach ci saison bi ñu dëkkmal. Gannaaw bi nga xamee ne kat ki nga xamante ne mooy Hansi Flick moom day dal di bàyyi club bi, ñi nga xamante ni nag ñooy dirigeants yi dal dinañuy waxtaan ak ki nga xamante ne moom la ñuy wax Julian Nagelsmann, nekk coach bu ñi Red Bull Leipzig. Déggoo am na seen diggante. Kay di xibaar yi wéral na ne dina signé contrat bu toll ci 5 ans. Moom ki nga xamante ne mooy Julian Nagelsmann dina ñëw foofu la ca Bayern nag ci mois de juillet, maanaam bu saison bi jeexee ci mois de juillet bi ci la war a ñëw tàmbali li nga xamante ne mooy liggéeyam foofule. Ki nga xamante ni nag mooy Hansi Flick boobu nekkoon foofu la ca Bayern Munich, kii di xibaar yaa ngi fesal ne gannaaw bi nga xamante ni Allemagne ñi ngi ko ci li nga xamante ne mooy Coupe d'Europe bi, li ñu bàyyi xel mooy gannaaw bi nga xamante ne dañu war a tàqale ko ak seen coach bi di Joachim Löw, kii di Hans Flick moo war a nekk ki ko wuutu. Kii di xibaar yi ñoo biral li ni mel. Foofu la ca Allemagne ba tey, ki nga xamante ni nag moo war a ñëw foofu uutu ki nga xamante ni mooy Julian Nagelsmann foofu la ca Red Bull Leipzig, mooy coach bi nga xamante ni mi ngi war a jóge ci Red Bull Salzburg, di ancien club bu Sadio Mané. Kooku moo war a jógee foofu la dal di ñëw jël Red Bull Leipzig, dal di remplacer ki nga xamante ni mooy Julian Nagelsmann. Kon ki nga xamante ni mooy Nagelsmann dina dem foofu la ca Bayern gannaaw bi nga xamee ni kii di xibaar fesal nañu ne dina signé contrat bu toll ci 5 ans. Arsenal moom jamono kii di xibaar yaa ngi fesal ne ñu ngi am yaakaar ci ne danañu mën a dajale toll ci 124 millions d'euros ci bu fekkente ne saison bi jeex na, ndax kat pare nañu ngir jaay ko ci mel ni Lacazette, Hector Bellerin, Nketiah ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Guendouzi. Jamono yi ñeenti joueurs yi yëpp teg nañu leen ci marché bi te pare nañu leen ngir jaay. Kii di xibaar yi wéral nañu ne jamono yi ñii di waa Arsenal pare nañu ngir salax leen ci seen joueur ngir mën a dajale xaalis bi nga xamante ne dinañ ko mën a dëgërloo ngir yokk li nga xamante ne mooy seen ak taxawaay foofu la ci English Premier League bi.